Miroir régional daf ñu yóbbu ca diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari kaar. Foofu la ñu amaloon démb jongante ba ñuy wax nag ci liggéeyum ferrailleur. Xam ngeen ne mooy ñi yëngatu ci wàllum weñ yooyu. Gis nañ ne liggéey la boo xam ne ay ndaw ñu ngi ci soobu. Ana lan moo waral ñu dugg ci jafe-jafe àdduna? Xamaguñ ci dara. Lu ci mën a am, am na ñu ciy génn, waaye nag jafe-jafe yaa ngi tàmbalee bëri. Ñu dem ca benn dëkk ñaari gaar, fekki fa Cheikh Anta Diop ak Sey Latir pardon.
Ñu sonn lañ ci waar wi, ñu duppee leen ay ferrailleur. Bés bu nekk dañuy dugg ci quartier yi, ci ruq-ruqaat yi fii ci diwaanu Thiès, ngir for ay weñ, ay ferraille, mën koo dajale ngir mën koo yóbbu ci l'usine yu mag yi. Ndaw ñi ne lii de métier lañu ko def, ndaxte si la ñuy teddee.
Ferraille rek moo suñu métier, moom lañ xam, mooy suñu liggéey guddi ak bëccëg. Moom lépp lu ñu amit, Yàlla dogal na ci lañ ko amee. Place bu mag lañ yor di liggéeyandoo ak xale yi, di leen jàppale ci yenn côté yi.
Secrétaire général bu Coopérative des ferrailleurs du Sénégal, seen màkkaan nekk fii ci diwaanu Thiès, nee na métier bii de métier bu noble la, waaye dañ ci am ay jafe-jafe.
Ñun dañ fee nekkoon ak ay Indiens jóge à l'étranger, ñëw fi fekk si ñu fi, di jox ñu ay somme, investir xaalis bu bëri pour xale yi liggéey. Bon, bi ñu yoree xaalis boobu, ñu doon liggéey di jàppale xale yi, di leen jox ay fas, jox leen yenn moyens yi, booy yi di dem di wuti ferraille. Mais bi ñu demee nag ba Yàlla dogal nag indo yi nekkatuñ fii, léegi ñu créé fi industrie yi muy Someta Fabrique Métal. Bi ñu ñëwee, ñoom ak seen système ak système mu indo yi bokkuñu. Indo yi dañu daan jox moyen pour ñu liggéey. Dañuy ñëw fekk la sa atelier, gis ni mën nga am weñ, ñu yëkkati benn somme ay millions jox la, ni la ayoo liggéeyal, ñuy jàppale xale yu ndaw yi. Léegi nag moment yi ñuy dund, li ñuy dund nag dafa xaw a métti, ndax fer bi léegi xaw na jafe. Deuxièmement, xale yi nga xam ne tey ñooy suñuy doom, ñun peut-être moyens yi ñu amoon muy indo yi di ñu jox, ñoom amuñu ko. Ñun ñoo leen waroon a dimbali, te ñun moyens yooyu it nekkatu fi, ndax ci indo yi lañ daan jële, te indo yi nekkatuñ fi. Léegi nag ñan lañ yaakaar? Les industries yi ñu seqal liggéey bi, te ñoom duñu joxe pour ñu liggéey, ñoom amuñu droit joxe. Léegi nag amuñu droit joxe, retourné waat di dem ci industrie yi nga xam ni ñun ñoo fa waroon dem di fa jënd yi bagage yi, ñoom ña ngi fay dem di jëndi. Mais bu yàggee ñoom daan dem ba day samp ay atelier ci région yi di si jënd. Boobaa kon ñun nan lañ war a def?
Ñoom li ñuy sàkku daal moom mooy nguur gi gëstuwaat leen, man leen a jàppale, ndaxte seen métier bi ay ndaw ñu bëri ñu ngi ciy suturlu. Waaye nag bu ñu leen sàgganee, ndaw ñu bëri daañu dugg gaalu looce yi ngir dem Espagne, te loolu loraange la te baaxul ci ndaw réew mi.
Ñuy lancer appel nag moo di ñaan état mu gëstuñu, jàppale ñu, ndax moo fi nekk. Buñ koy fal ci lii lañ ko yaakaare, ay doomu réewam. Xale yu bëri ñi ngi mbëkk gaal, bëri na ay apprenti yu ma yoroon tey danoo mbëkk dem ci yoonu ci gaal yi.
Ñun daal ñu ngi leen di ñaan ngir jëmm Yàlla, bu dee mën noo jàppale, ñu jàppale ñu te Yàlla tax, parce que loolu rek ñun moo ñu amal solo, ndax parce que ñun ñi bari woon nañu, ñu bari la woon. Ma mii di waxee sama grand frère, maa moom ñoo doon ànd ci saret bii di jënd ferraille. Te bi mu demee ba metti, dafa jël gaal dem Europe. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, te bëri na ñu si nekkoon, ñu bëri, ñeneen dañoo découragé, ñeneen ñi ñi ngi dem ci mbalit ñu yéeg di buuju, parce que découragé bi si nekk. Ñun ay père de famille lañu, ay soutien de famille lañu. Wax dëgg Yàlla, teel a ñàkk ay waajur, xam nga, waaw, gérer gàlle bi. Kon maanaam ak lu mu war a mën a demee rek, war nañu mën a jàppale ñu. Ku ñu mën a jàppale daal te Yàlla tax, ñu ngi lay woo ngeen ñëw jàppale ñu. Waaw, te Yàlla tax, loolu daal mooy suñu mébét.
Fii ci seen màkkaan bi nekk fii ci diwaanu Thiès, bés bu nekk nag daañu fi daje waxtaane seeni jafe-jafe, te it noppi nañu amal ab tukkib nemmeeku ci région yi nekk fii ci diwaanu Sénégal, ba képp kuy ferrailleur ñu daje ak yow, waxtaan ak yow, boole seeni xalaat ak seen doole ngir seen métier bi di ferrailleur mën a dem ci kanam.
C'est vrai que métier ferrailleur ñi ci dugg bëri na. Moo sànq yaa ngi koy wax ne nag am na si ñoo xam ne moom sax wax na ko si biir reportage bi, fi mu ne nii daal mbir mi xaw na metti ci ñoom.
Daal day métti ci ñoom, ndaxte wax na ko, nee na am na entreprise yu ci mel ni Someta ak ñooñu, bi ñu ñëwee Indiens yi dem. Ndax Indiens yi bokk na ci li nga xam te ni ñoo gënoon suqali li nga xam te ni mooy métier ferrailleur, ndax am na ci yoo xam te ni maa ngi la koy tuddal sànq nii. Yi nga xam te ni mooy yi paan ci nga xam te ni ci xeetu engin yi féetewoo ci l'armée. Mu mel ni ñoo doon gën a diis, yooyu itam ferrailleurs yi dañ ci daan teg loxo di ko jaay, di ci mën a dund. Mais tey jii boo xoolee jotatuñu ci loolu. Indiens yi leen daan subventionné baa ñu leen di jox koppar ngir ñu mën a am ferraille bi, mën ko jaay ci njëg gi gënoon jàppandi, amatuñ ko. Yàgg nañ ko jooy nag. Boo fàttalikoo promoteur bi di Assane Ndiaye, Bawol Production, moom ci loolu lay yëngu, yàgg na jooy lu mel noonu.
Toll na kon tey jii ci 5 at nga xam te ni secteur boobu dafa maanaam dafa gàllankooru bu baax a baax, comme gañ doon am amatuñ ko. Te tey moom moo dugg si ci lii rek ba ñu toog di yëkkati seen kàddu. Ñu war leen mën a nag dimbali, xool naka la ñu mënee jotaatee li nga xam te ni moom la ñu amoon, ndaxte ñu bëree bëri ngi ci jariñu di ci dund, seen i doom itam. Dégg nga ko sànq, kon legs bi mooy lan la ñu war a mën a bàyyil seen i doom ci wàll wi nga xam te ni ñoom yàgg nañ ci loolu, mu di wàllu ferraille.
Mais est-ce que tamit legs bi warul mën a nekk sax pour man moderniser ko? Parce que parfois da ngay daw ci tali bi, da ngay gis kenn ku yor pousse-pousse et c'est très dangereux. Dañuy yor lu diis par exemple, def ci ay weñ. Fii dañ koy gis à Dakar, mais du ñu mën a dem ci tali bi, mais ci digg yoon bi la ñuy jaar carrément, parce que seen pousse-pousse yi ñu yore, mën naa ko wax noonu, genre pousse-pousse yi baa dañuy ndey di utiliser, moom la ñuy yoree. Genre chariot yooyu, mais dañ ciy teg ay fer yu diis et puis liggéeyu doole la boo xam ne est-ce que tamit jotul ñu moderniser ko? Y a un danger quand même. Beneen affaire bi mooy yeneen fer doo xam ne dañ koy utiliser, banc yeeg yooyu en fer, mais dañuy gis ne dañ koy buddi di ko yóbbu aussi.
Ah, xool monsieur agroécologie.
Agroécologie, waaw.
Mais wax nga dëgg, je pense que Fati dafa jot ñu organiser.
C'est trop, voilà, c'est trop traditionnel.
C'est trop amateur, c'est trop artisanal ba tey. Et je pense que loolu sax moo leen jural problème yi ñu am. Je pense que bu ñu organiser woon secteur bi comme secteur yu bëri tey ci Sénégal, ah, secteur yu bëri tey Sénégal. Bu fekkoon ne voilà, gis nga ni ñu def ni bu ñu ko organiser woon, xëy na nañu gën a mën am doole faire face à concurrence bi nga xam ne moo ñëw tey di leen def face. Donc pour man, généralement c'est une question d'organisation. Ñoom xëy na boobu ba léegi amuñu woon benn problème, ñu ngi doon seen daan seen doole sans problème, ñu ngi doon gis seen bopp. Donc peut-être gis ñu woon nécessité wu tey organiser ko, mais tey gis nga concurrence bi tey ni mu ñëwee. Donc mu ngi leen pousse implicitement wala sax de façon très claire que ñu taxaw ci organisation bi. Et je pense que également loolu ñoom ñoo ci war a njëkk a taxaw laataa ñuy wax nguur gi ak ministère de l'artisanat ak ministère de l'industrie ak xaw ma ñu en tout cas ñi nga xam ne daal ñoo seq mbir mi. Donc organisation daf ci am solo, c'est-à-dire que formaliser le secteur, parce que ça veut que da ngay dem for ay wala for ay nu mu tuddati sax, ay weñ rek ñëw jaay ko facilement. Da ngay xool par exemple même beneen domaine, ñi di jaay bouteille par exemple. Xam nga tey plastique ñu koy xeex. Ñu naan plastique bi dañ ko fa war a jëlee, dañ ko fa war a kii. Fii quelque temps di nga dégg jaaykatu bouteilles yi plastique yi. Ñoom tamit jóg di kaas naan lu tax ñu fi jëlee plastique bi, parce que boobu ba léegi ils sont pas organisés derrière pour faire face au changement yi di ñëw. Te plus ñuy dem Fatick, plus monde bi di gën a formalisé, plus changement yooyu ñu koy soxla.
C'est clair.
Ferraille bi duñ ko for, dañ koy jënd. Formalisé bi ngay wax, xëy na moom moo leen jural wàll bi mën na nekk. Mais tey jii boo dee xool, dafa nekk loo xam ne lu ancré la. Boo demee biir ville nga xam ne moom la ñuy tuddee défoncé, nga dugg noonu jëm corniche, da ngay gis ni dañuy sax jël li nga xam ne moo di trottoir yi, di fa teg, di fa juug seen ferraille yi, nit ñi di ko indi di ko jënd. Boo demee poste Thiaroye, boo génnee juste péage bi, foofu def nañ fa pàcc bu ngande boo xam te ni képp ko am ferraille ci wàllu woowu fa ngay dem jaay leen. Boo leen jaayee, dafa am conteneur boo xam te ni day ñëw ay bis bu ne, ci lañ koy yab mu dem. Conteneur bi xëy na indien yee koy ñoo ko moom, ñooy jënd si ferraille boobu. Mais ñoom li leen njëkk a sooxeel moo di njëgu ferraille bi, kilo bañ ko doon jaayee 5 at a ngi nii dafa wàññeeku, dañ ko maanaam dafa wàññeeku lool. Bu dee 50 la, dañ ko indi ci 25.
Mais yow Modou, xanaa da ngay jaay, da ngay yëngatu ci wàllu ferraille gi. Xam naa ni après Fall philosophe, léegi Fall ferraille la.
Dama ci am ay xarit rek.
Xalifa Fall kay ci la ministère.
Dama ci am ay xarit rek.
Jàmbaar, góorgóorlu rek vraiment. Voilà.
Yow kay yaay laaj rek, waaye ñun xam nañ.
Ñun kon jar na may leerlu. Ah, gars yi daal nee nañu.
Xam nga métier bi nekk, da ngay gis ñëpp ngay mujj dékk nopp, ku ci am la xaw a naqari day ñëw yeggee la ko. Mais daal formaliser ko baax na, mais tam tenir compte ci ñoom. Ci li nga xam te ni ay at a ngi nii ñu di ko def, noonu lañ ciy mën a boolee. Loolu tam lu am solo.
C'est important. Modou Fall, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. C'est vrai que contribution bi mu ci indi ci wàllum ferraille bi am na solo.
Acteur la ci.
Moom kay nekkul sax acteur bu ndaw, grand acteur la wala acteur principal. Fall Ferraille, sant nañ la, gërëm la.
Amiin.
Aywa, ñu dem ci agroécologie ak Dissa Préra.